Waaw, xam nga, la Cour pénale internationale, juridiction la boo xamante ni Sénégal daf ci am cër. Une juridiction symbolique pour le Sénégal. Parce que juridiction boobu, statut bi nga xamante ni moo créé juridiction boobu, Sénégal mooy réew mi nga xamante ni moom moo ko njëkk a ratifié. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu symbolique la. Moo tax pour la plupart Sénégalais yu bëree bëri, bu ñu amee lu leen naqari, dem devant cette juridiction là pour attirer l'attention de l'opinion internationale ne peut-être am na loo xamante ni mi ngi xew ci biir réew mi. Donc juridiction bu symbolique la boo xamante ni tax na Sénégal, boo xoolee statut bi mu am à l'échelle internationale, ñu jox ko ko, parce que Sénégal, engagement yi mu jël au niveau des juridictions internationales bëri na, te lu bëri en réalité aussi bu ñuy génne ay notes yu baax lañ koy jox. Beneen bi mooy ñi nga xamee ni que ñoo ànd ak Farba Ngom, bu ñu demee saisir, bu ñu demee taxaw devant cette cour là di manifester wu, pour man amul benn sens itam.
Lu tax?
Waaw, pour man amul benn sens. Xam nga, juridiction boobu dafa am ay compétences exclusivement yoo xam moom lañ ko déjee. Mu jëm ci li nga doon wax léegi, ay crime de guerre, génocide, crime contre l'humanité. Crime yooyu yëpp, boo ci dem xool ko, dafa am ay traits, ay faits yoo xam ne dañ naan la mooy symboliser, mooy constituer crime yooyu. Ñoom nag la ñu wax, seen objectif moo di procédure judiciaire bi nga xamante ni enclenché nañ ko contre Farba Ngom. Loolu lañ bëgg ñu dakkal ko, parce que jàpp nañu ni jaarul yoon. Farba Ngom, c'est un justiciable comme tous les Sénégalais. Lu tax ma ni la bu ñu demee devant la CPI di manifester amul benn sens? Parce que xëy na peut-être bëgg nañ CPI addu ci loo xamante ni aujourd'hui ñun suñu ay juridiction nationale déjà wane nañ volonté yu ni boobu ba léegi ñu ngi def seen kéem ak seen kattan pour que Farba Ngom ñu juger ko wala ñu àtte ko. Loolu ñu ngi ci taxaw, c'est-à-dire CPI buy intervenir sur les si juridiction nationale yi, dafay fekk ni suñu ay juridiction wane wuñ volonté wu ki nga xamante ni aujourd'hui moom mooy le concerné, wane wuñ volonté wu ni dossier boobu en réalité ñoom mën nañ ko àtte wala ñu ngi koy àtte. Donc nag loolu la. Léegi nag Farba Ngom, suñu ay juridiction depuis boobu ba léegi gis nañ procédure bi, yëkkati nañ mbalaanu kiraayam. Bi ñu jógee ci loolu, woolu nañ ko keroog, fixé nañ benn date muy le 27 bi boo xamante ni war na dem tontu. Kon y a la volonté manifeste de la justice sénégalaise, amul benn sens pour man. Bu leen neexee nag, ñi nga xam ñu ngi fii ak ñu ngi fépp, fu leen neex ci àdduna bi dem leen, mais ngeen manifester wu. Mais gisuma ci benn sens boo xamante ni en fait jaragum na ñu dem CPI di yuuxu pour àdduna bi dégg leen, et cetera, tout ça. D'autant plus que Farba Ngom, wax ngeen ko léegi, Farba Ngom jusque là ñu koy accordel bonne foi, présomption d'innocence. Parce que am na ñu ne Farba Ngom xamaguñ lu ñu koy toppee. Am na ñu fi doon laaj dossier nangam nangam nangam. Man leen dossier ban dossier la ñuy laaj? Xanaa kay dossier bu ñuy laaj day fekk mu dem ci juge d'instruction bañ jox ko charge yi, ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii lañ lay toppee.
Mais auparavant waroon na ko mën a xam.
Ban dossier lay xam?
Parce que li ñuy laalee sa malaanu kiiraay kay.
Non, li ñu njortees ni moom lañ koy toppee, xam na ko. Ay avocat am xam nañ ko. Xam nga nit ñi mën fii mën nañ ne lii ak lii ak lii ak lii lañ lay toppee, nga dem ba ci juge d'instruction bi mu jox la yeneen charge yu bokkul sax ak li nit ñi doon théoriser. Farba Ngom bi muy dem Assemblée nationale, muy Aïssata Tall Sall ak ñépp, xamoon nañ bu baax la ñuy toppee Farba Ngom. Parce que lettre bi nga xam ne le procureur envoyé na ko député yi nekk Assemblée nationale, Notamment le bi ci procédure bi yëpp ba mu egg ci Assemblée nationale. La ñuy toppee la nga xam ne loolu lañ njortees ni moom la ñuy toppee Farba Ngom, loolu xam nañ ko bu baax. Blanchiment de capitaux lañ waxoon, boo xamante ni moom dañoo njortees ni daf ci laale. Mën nañ dem ba ci kanam ñu ne blanchiment de capitaux bi dindi nañ ko, leneen ak leneen indi fee yoo xamante ni sax ñun amaana xaaruñu ko woon. Yooyu yëpp mën na ci am. Kon nag jàpp naa ni man ci li ma gis, gisuma fi benn procédure boo xamante ni ci mbirum Farba Ngom. Selon man, gis naa ni depuis levée immunité parlementaire ba fii, am na fenn foo xamante ni gàllankoor nañu ak yelleefu Farba Ngom. Man gisuma loolu personnellement. Donc nag attendons de voir le 27, incha Allahu rabbi, yàggatul. Farba Ngom justiciable la comme tous les justiciables sénégalais. Bu ko yoon soxlaa dafay dem wuy ji. Bu fekkee ni lañ koy toppee moo ko def, gënul ña nekk ci kaso ba, gënu leen, ëpp leen sañ-sañ, gënu leen nekk ay sénégalais. Beneen bi, bu fekkee mbir mi da leen a yitteel, ñoom ñii di manifester wu ba ñu ne dañoo war a dem au niveau à l'échelle internationale pour yuuxu. Mais boo demee Nations Unies, biir Nations Unies am na ay comité. Y a le comité relatif aux droits civils et politiques boo xamante ni bu fekkee ci àdduna bi say àq ak yelleef dañ ko bëgg a bafouer, mais mën ngeen dem ci saisir comité yooyu. C'est des comités mandatés par l'ONU.
Yoo xamante ni ñoom am nañ sañ-sañ, bu fekkee fee yi ngay wax nekk na ci compétence Cour pénale internationale, mën nañ la yombalal sa liggéey. Man, pour man, show politique la. Fii dara ñorogu fi bañ koy lekk. Léegi nag li ci des mooy nañu xaar Farba moo def wala defut. Daañ ko xam d'ici sous peu de temps, yàggut. Merci.
D'accord, merci beaucoup. Mais cette affaire nag mi ngi jël tournure bu kenn xamul nag.
Comme ban tournure?
Parce que d'après les Omar expliqué, tout tourne autour des 125 milliards si yeneen i mbir, mais ba tey dans cette affaire la nekk di tourner. Ça veut dire que il n'est pas encore sorti de l'auberge.
Ah, mais loolu la ñuy wax.
Oui.
Waaw, parce que man mënaguma ni à 100% Farba Ngom nangam wala nangam. Léegi nag li ci des mooy li ma mën a constater ak li ma mën a juger man mooy li fi weesu. Li fi weesu kay mooy procédure jaar na fi boobu ba léegi, kenn violé fi droit kenn. Gisuma fenn fenn man personnellement fu ñu enfreindre li nga xamee ni que mooy droit wu Farba Ngom.
D'accord, très bien, merci beaucoup Serigne. Aminata, gars yi nee nañ CPI lañ jëm pour kii yuuxu daal, wane nii ña ngay yëglu.
Bon, je pense juste que c'est une façon de faire passer leur communication. Mais à part ça, je rejoins Serigne sur sa démarche. Dem CPI taxaw fa manifester, ça ne va rien leur apporter. Si ce n'est pas que opinion internationale bi yëg ni Farba dañu ko tuumaal li nga xam ne ñoom jàpp nañ ni Farba defu ko, wala boog ci li nga xam ne mooy procédure bi dañoo salfaañe li nga xam ne mooy àq ak yelleefu Farba Ngom. Parce que au début ba yaakaar naa fii ñu toll fii, ces avocats, ils continuent de dire que ba tey xamuñu lan la ñuy toppee Farba Ngom. Peut-être c'est ça, loolu la ñu bëgg ñi nga xam ne ñooy international bi ñu yëg ko. Mais moi je me dis que ni c'est un dossier bi nga xam ne jeexagul en fait, dafay soog a commencer, parce que dafa nekk benn dossier bi nga xam ne ça regroupe beaucoup de personnes. Tey xam nga bañ si doon wax ak léegi dégguñ si woon le nom de Amadou Sall. Tey yaa ngi laaj lan la doon occupé ci réew mi ba tax ñu koy tudd ci dossier bi le, même si musul woon yor
benn responsabilité.
Benn responsabilité. Man nag turam ñëw tudd ko si dossier bi bettu ma, parce que ba ma si déggee le nom de Mahamadan Sarr, borom Lansar automobile, ba ñu mandat de dépôt ko sax laa ni moom fii laa ko waxee woon, ma ne ko Sidi day déglu Alioune Sall, kii mooy Amadou Sall moo ci topp, parce qu'il était proche de Dansar, parce que dañ doon wax ne oto yu mu daan yor ak yooyu yëpp foofu la doon dem. Et aussi ñi ko fi doon jiiñ benn xaalis bi nga xam ne moom la doon jël di ko jox nervi yi, xam nga moom lañ doon wax ni moom mooy fournir.
Amadou Sall.
Amadou Sall moom mooy fournir nervi ay scooter yu ñuy yor pour su kii yëngu-yëngu amee ci réew mi. Kon je me dis que ni c'est un dossier qui ba nga xam ne instant bi dafay débuter et que au fur et à mesure ñuy dem dina indiwaat yeneen tur, yeneen tur, yeneen tur. Alors son problème mooy est-ce que Farba dina ci mën a génnee nii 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 nii, parce que c'est avocat yi waxoon nañu ko ne bu fekkee Farba daanu na, dina am ñeneen ñu daanu encore. Est-ce que son nom ne va pas revenir?